Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala sàmm ñu, sàmm ñu fu ñu mënta nekk. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala sàmm ñu, sàmm ñu fu ñu mënta nekk. Waa Sénégal, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla musal ñu, musal ñëpp ci feebar bi muy coronavirus Covid 19. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal, yal na Yàlla sàmm ñu fu ñu mënta nekk. Allahumma najjina min sayyi al asqaam ya rab. Allahumma baa'id baynana bayna Covid 19 kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghrib. Allahumma najjina min coronavirus kama najjayta awliyaak ya rahman ya rahim. Allahumma kun lana waliyan wa nasira. Allahumma ahfazna ya rab. Allahumma ahfazna ya rahman. Allahumma ashfi jami marda ya shafi. Allahumma arham jami mawta ya rahman ya rahim. Allahumma arham mawtana wa jami mawta almuslimina ya rahman ya rahim. Mbokk yi ci Yàlla, Sénégal, encore une fois, jóg leen ci seen bopp, ngeen fagaru. Feebar bi dafa doy waar lool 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 lool. Fu mu ne nii, chaque jour mbiri day gën a yokk. Fii ni ñu nekk muy Europe tey, waa Amérique ñoom it jaaxle nañ. Daanaka monde bi mën naa ni ñëpp a jaaxle. Sénégal, na ngeen bàyyi ku bàyyi leen, mooy bëgg ku leen nax, bëgg ku dalal seen xel. Mbokk yi, mbir yi su yeggee fenn fi moom, mooy ku ci nekk dafa war a jëlal sa bopp sa responsabilité bopp. Gouvernement bi na góorgóorlu def, na góorgóorlu liggéey, waaye nag ku ci nekk yaay jógal sa bopp. Moytu leen, ñu respecté conseils yi médecins yi joxe, spécialistes yi. Ñu bàyyi nag waxu caaxaan yi nga xamante ni taxawul fenn. Ay Sénégal feebar bi du fi yegsi, wala Sénégal feebar bi ak ñu fi tëdd mooy ay y a des saints ñoo xamante ni ñoom la ñu suul fii. Loolu ay waxu caaxaan la. Mbokk yi, gis nga feebar yu mel nii, yéen a ngi fàttaliku jamono Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu wa ardah. Jamono Umar mooy feebar bi amoon, mooy côté Syrie, côté Palestine, mooy taawun am mu ñuy koy woowee taawun Amwaas, nga xam ne ñu ci bari ci saxaaba yi, ñu ci bari ci la ñu gaañu. Te ñi saxaaba yi ma lay wax, bokk na ci saxaaba yoo xamante ne yonent bi sallam nee na ñooñu aljanna lañ jëm. Yonent bi sallam dafa ne Abu Bakr, mu ne ko naam, mu ne ko Abu Bakr aljanna nga jëm. Mu ne Umar radiallahu anhum ajmain aljanna la jëm, Uthman aljanna la jëm, Ali aljanna la jëm. Gis nga Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah, yonent sallam nee na li kulli ummatin amin wa amin hadihi al umma Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah. Subhanallah, subhanallah. Abu Ubayda moom noonu ci mu ngi gaañu ci feebar bi, feebar bu mel daanaka bu mel nii, mooy feebar boo xamante ni mu ngoog day law. Gis nga épidémie bu doy waar, ci la gaañu. Xool leen saxaaba yu tedd yooyu, subhanallah. Muaad ibnu Jabal ci la gaañu radiallahu anhum ajmain, subhanallah. Suhayl ci la gaañu. Gis nga ak saxaaba yu bari ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñooñu, gis nga, képp koo xamante ni yaa ngi ko fiy tudd, képp koo xam ne yaa ngi ko fiy tudd, ma ne jàppal ni ñooñu noonu ñoom ñoo leen gën, ndax ñooñu yonent sallam ne na ñii aljanna lañ jëm, te mu leer nañ. Tey mën nga taxaw waat ci Yàlla ni ñooñu aljanna lañ jëm, ndax yonent sallam moom moo ko tudd ne Abu Ubayda aljanna la jëm, subhanallah, radiyallahu anhu ani sahaba ajmain. Kon wax yooyu noonu Sénégal ay noo fi ay nit Yàlla fi tëdd ay lii, loolu ay waxu caaxaan la. Gis nga, ay waxu caaxaan la. Mbir mi ku ci nekk na jógal sa bopp, ku nekk na xool sa famille, na nga woo sa famille, waxtaan ak sa famille, na nga convaincre sa famille, na nga leen teg ci yoon, na nga leen teg ci yoon. Ndax feebar bi, mbokk yi, bu lawee Sénégal, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ku ci nekk foo mënta nekk, woowal sa yaay, woowal sa papa, woowal sa njaboot, woowal say doom, nga teg leen ci yoon, expliquer leen nan yan démarche nu ñu war a def. Ñu bari dañoo dëgër bopp, ñu bari dañoo dëgër bopp. Waaye nag bu mbir mi demee ba nga xamante ni kii na, ñu naan ah, cey bu ñu xamoon, cey bu ñu xamoon. Xam nga, bu dee xaalis nga ne cey bu ma xamoon, nga liggéeyaat am ko. Bu dee kër nga ne cey bu ma xamoon. Mais dund bi moom benn la rek. Gis nga, benn la rek. Xam nga tubaab bi dañuy wax naan, gis nga, qui vivra verra. Waaye nag wax ji dëgg-dëgg mooy lan? Mooy qui mourra verra. Gis nga, ku dee ba dajeek sa borom subhaanahu wa taala, Yàlla na di nga layoog moom. Mooy ci bokkaale yi, ci bidaa yu bari, gis nga, ci lekk alal mu ngoog, ci tooñ, ci mu ngoog, ci ay caaxaan, góor jigéen, gis nga, détournement, yooyu yëpp ku ci nekk sa bàmmeel, wallahi ku ci nekk sa bàmmeel yow rek, kenn du intervenir. Amul sëriñ, amul taalibe, Amul président, amul imam, kenn du intervenir sa bàmmeel yow rek. Fàttalikul nag guddi bi ngay njëkk a paase ci sa biir bàmmeel. Yow mii di ma déglu, fàttalikul awwalu layla, mooy guddi bi ngay njëkk a nekk ci sa biir bàmmeel, ñu nar la àtte. Kon nañu fagaru mbokk yi. Jamono ji nag ñu nekk mooy jamono jo loo xamante ni mooy lu nit góorgóorlu ba xam ba am tawxiid, ma ne ko ci tuuti na. Nañu jàng góorgóorlu xam kan mooy Yàlla dëgg dëgg dëgg, xam ko comme ni ko yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Góorgóorlu xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, góorgóorlu xam lan mooy diine l'islam. Ñett yooyu lañ ñuy laaj ci bàmmeel. Kon nañu góorgóorlu mbokk yi, ñu fagaruwaat. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm ñu fu ñu mënta nekk. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal, yal na Yàlla def jàmm fépp, yal na Yàlla def jàmm ci àdduna bi, yal na Yàlla musal ñu ci balaa yeeg fitna yeeg feebar yi di law, nga xamante ni mu ngoog aka ñoo bari. Waaye nag tey benn bii lañ ci gën a gis daanaka. Waaye yal na Yàlla musal ci yëpp, yi làqook yu feeñ, yu soreek yu jege, yi ci biir ak yi ci biti. Yal na Yàlla sàmm njaboot gi, njabootu biir ak njabootu biti. Yal na Yàlla may ñu assakina, may ñu dal. Yal na Yàlla may ñu wér. Yal na Yàlla may ñu naataange. Yal na Yàlla musal ci fitna. Yal na Yàlla musal ci balaa. Yal na Yàlla musal ci lépp loo xamante ne day yóbbe safara. Waaye yal na Yàlla xiir ci lépp loo xam ne day yóbbe aljanna. Kon nañu dellu ci Yàlla, dellu ci Yàlla rek a wóor, jaamu Yàlla rek a wóor, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek a wóor, topp alquran ak sunna rek a wóor. Képp koy topp tamit na nga ko topp ndax daf la topploo Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di julli waxtu, di moytu d'abord mooy lépp lu jëm ci bokkaale ci wax ak jëf. Gis nga, booy jaamu Yàlla rek ngay jaamu, booy bu ñuy ñaan Yàlla rek la ñuy ñaan, bu ñuy wakkiirlu ci Yàlla rek la ñuy wakkiirlu, ndax Yàlla moo am, moo mën, moom mooy kuy dund koo xam ne du dee. Alhayyul qayyum alladi laa yamuutu abadan. Ku dul Yàlla da ngay dee, ku dul Yàlla da ngay dee, te ku dul Yàlla kat di nga dajeek borom bi subhanahu wa taala, Yàlla kat dina la laaj te kenn du intervenir. Kon nañu dellu gaaw, waa Sénégal, nañu dellu jaamu Yàlla, nañu dellu ci set, nañu dellu ci laab, nañu dellu ci yéene yu rafet, nañu dellu ci wéetal borom bi subhanahu wa taala, nañu dellu ci jàng suñu diine. Yàlla damay faral di wax naan Yàlla borom la, du morom. Nañu jox nit lu mu moom ak lu mu am daraja ak lu mu am xam-xam. Na xam ne kat bu ñu dajalee xam-xam àdduna bi yëpp depuis ba Yàlla bindee àdduna ba léegi, wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Ñu jaamu Yàlla, wéetal Yàlla. Ku nekk góorgóorlu nu ñuy kërti kërtee suñu mbirum àdduna, ñu kërti kërti noonu ngir xam suñu diine, ndax bañ a daanu ci bokkaale, ndax ku dee ak bokkaale aljanna moom doo fa mës a dugg ba faw. Yal na Yàlla musal ci safara ak lépp lu ci yóbbu. Yal na Yàlla musal ci jahannam, yal na Yàlla musal ci saqar, yal na Yàlla musal ci xutama, yal na Yàlla musal ci haawiya, yal na Yàlla musal ci mooy ci safara yooyu yëpp. Waaye yal na Yàlla dugal ñu ñëpp aljanna firdaws ci yërmandeem. Yal na Yàlla jéggal ñu, jéggal ñu. Yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla suturaal fu ñu mënta nekk. Mbokk yi, kon nañu dellu jàngaat suñu diine, nañu dellu jàngaat suñu diine. Jamono ji ñu nekk nag jamonoy aaxiru zaman la. Ki gañe mooy ki am tawxiid dëgg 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 dëgg, kii rek moo gañe. Ki Yàlla bëgg mooy ki am tawxiid, kii texe nag mooy ki am tawxiid. Tawxiid nag moom mooy ngoy ci alquran, ngoy ci sunna, waaye comme nu ko saxaaba yi déggee woon. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Seen mbokk Imam Bari.